Bu Rebeuss. Alors jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre à travers Feeling Dakar TV. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Wax leen abonné leen te partagé, waaye itam te like. Bu ko defee ñu continuer waxtaan bi. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye yegsi na fële ca aéroport bu Cap Skirring ca Ziguinchor. Mu ngi noonu, yéen a gis image yi, le président de la République avec une forte délégation ak benn accueil boo xam ne defal nañ ko nos corps, nos forces armées, defal nañ ko le président de la République, lalal ko tapis rouge, mu wàcc ci avion de la République du Sénégal, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Foofee nag ca Cap Skirring, foofa lay doore li nga xam ni rek moo di tournée économique bi muy defal fële ca Casamance ba ca Bignona. Bu ko defee daan ci ànd ak yéen ci anam bu gën a yaatu. Alors yéen a gis image yi, Ndeye Astou, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu njortoon itam dina ànd ak le premier ministre foofu noonu. Gis nañ ni ñu ko laalee tapis rouge, mais gisaguñ benn yoon vidéo bu am saafonte ak ñi nga xam ne rek ñoo di askan wa yeewoo foofe ca Ziguinchor. Sa jàngat ci la tournée économique du père Diomaye?
Merci beaucoup, Abdou Khadre. Donc tournée bi, yaakaar naa ni Elimane Dioriñ ji moo ñu ko xamaloon, muy Ousmane Sonko. Moo ñu xamaloon rek ni kii di son excellence dina dem ca Casamance, daal di rek def ak tournée économique, daal di xam ne rek ñi nga xamante ne ñoo féetee ca boor boobee ci zone sud bi, nañu ko accueillir. Gannaaw bu ñu ko accueillir aussi, nañu ko déglu, nañu ko tatagal. Donc nag gis nañu ni la la ñu diggalanteeg ñoom la fa jot na son excellence fële ca fa nga xamante ni rek mooy ca Casamance, ngir lan? Jëmmal la nga xamante ni moo nekk foofu ngir ay meññeef, ndax waxoon nañu plan Diomaye pour la Casamance. Donc nag Casamance nag, Abdou Khadre, ku ne xam ne ni Casamance bëri na ay fruits yoo xamante ni yu ci bëree bëree bëri day ñor tàbbi, te daanaka duñ ca am loo xamante ni tey ab njeexital lay doon, maanaam duñ ko transformé ba tax sax dañuy jéggaane. Keroog may naan la Casamance rek bu ñu ko gënoon a jëmmal, Casamance rek bu ñu ko gënoon a jox gëddëm ci lan ñu daal di fa implanté waat sécurité, parce que bu ñu fàttee ni nag Casamance, Abdou Khadre, am na ci ñoo xam ne jóge woon nañ fa bu yàgg a yàgg. Ndax lan? Insécurité. Ndax lan? Ñu leen di menacé ci biir dëkk boobee nga xamante ni ñoom fa lañ dëkk. Donc nag Casamance googee, pour ñoom ñu dikkaat, il va falloir que nga utal leen dëkkuwaay. Loolu son excellence bokk na ci plan bi, mais ci gannaaw dëkkuwaay bi aussi nga assurer leen ni leen sécurité dina am fii ci biir Casamance, maanaam dinañ leen aar, kaaraange dina am ci fii ci biir Casamance. Bu ko defee ñooñu mën a ñibbiwaat, ñibbisiwaat ci réew mi. Waaye bu ñu mujjee ñibbisiwaat ci réew aussi, réew mi am jàmm. Bu réew mi amee jàmm, ñu mën a jël meññantal yi nga xamante ne ma ngay am foofee ci réew ma, am xel mu dal ngir transformer ko, mu am nekk lu ama am solo. Donc nag ñu gis ni vraiment son excellence daal dina def tournée bi, dikk na foofee nga xamante ne mooy ca Casamance. Mu nekkit visite boo xamante ni donc dañ koy rafetlu en tant que des Sénégalais. Bu yamee képp ci tournée économique, maanaam bu ci yamee képp, ñun dañu koy rafetlu, amul benn problème. Waaye tamit bu yamee ci bu duggaalee ci politique, te xam naa ne du ca ñàkk. Li tax man la bu duggaalee ci politique, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Abdoul Khadre, décembre ba le passé moo toogoon daal ni moom ay wàllum inauguration, wàllum dem gu bari geek yooyu yëpp da koy baax. Léegi moom mi ni woon day bàyyi wàllum inauguration yu ni mel, moo dem pour inaugurer son excellence. Kon loolu man mu ne suma koo jàppee lenn lu dul gannaaw ba mu nee insécurité, gannaaw ba mu nee ñu tukki woon nañu dellu si waat ca réew ma, gannaaw ba mu ne bu ñu jël rek suñu développement réew bu ko basé ci pétrole ak gaz, nañu xoolaat yeneen secteur vitaux yi, ñu booster leen ngir mën a am ci ñooñu tamit, ndax jàpp nañu ni Casamance bokk na ci li war a yor réew mi. Maanaam Casamance bokk na li tax économie réew mi tey jii nii nekk économie boo xamante ni kenn dootul naatable li nga xamante ne rek mooy stabilité am. Donc ton son excellence waxoon na loolu. Waaye nag son excellence moo ne woon wàllum inauguration ak yooyu noonu da koy baax. Son excellence moo demaat ngir Casamance. Ndax lan, Abdou Khadre, dafa am lu ci xew. Xam nga keroog dañoo organiser woon benn journée ngir jagleel ko Sénégalais de l'extérieur. Ñu gis son excellence bu bokkul ak son excellence ba ñu doon gis temps yi, weer yi, bokkul ak son excellence ba ñu gisoon daanaka ci Caaroy 44. Ñu gis ni kaf gi bëri na, foo gi bëri na, ree gi bëri na. Ma xamal leen ni leen son excellence gannaaw tournée bii ca gannaaw, dama jàpp ne ak comme politique képp a ko laal. Nga ne ma lu tax? Man la te nee naa maanaam échec mënta weesu lu toll ni président de la République boo xamante ni 2 ans yi mu fi def matagul, mu dem cim dëkk ngir dëkk boobu accueillir ko, ndax buy dem ay nit la fa bëgg a fekk, comme ñun ñii di wax, ku ñu déglu la ñu bëgg. Léegi son excellence dem te du fa gis ay nit, loolu échec la. Léegi son excellence nag maanaam dafa amoon lu ñu teg, lu ñu tegoon da caa daal di bokk. Gannaaw ba Ousmane Sonko en tant que élimaanu jëwriñ génnee daal ni Sénégalais yi accueilliral leen ma ko, déglul leen ma ko, moom tamit Ousmane Sonko dafa dem ci parteem xamle benn xët Daan ni leen kat damay yeggale samay activité politique, man Ousmane Sonko, def leen ay causerie, woo ma ma dikk, def leen ay té débat, woo ma ma dikk. Dëkk yi nga xamante ni fi ñu tollu témbe, man mosuma fa woon a dem, fas yéene naa faa dem. Waaye dëkk yi nga xamante ni aussi amuñu woon carte de membre te amoon yéene bokk ci ñi nga xamante ni ñooy membre Pastef les Patriotes aussi, carte yi dina disponible de avril. Bu ko defee yéen ñëpp ngeen mën cee daal di am. Donc maanaam son excellence moo annoncé demu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tourner en tant que premier ministre foofu, tourner en tant que chef de parti, wax moom tamit position am, ana lan la bëgg a def moom tamit ay actes politiques. Parce que dama ne la, Abdoul Khadir, kii di Ousmane Sonko dafa rusoon a def politique. Ousmane Sonko dafa jommoon a def politique parce que lan? Dañu woon projet bi du nit, ay acte la, te acte yooyee ngeen yaakaar ci man ngir ma doxal ko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ma gën a mën a teg acte yooyee. De Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, ñu teg ko fi, teguñu ko fi ngir moom, mais dañ ko fay teg ngir mu jëfee li Ousmane Sonko yéeney Ousmane Sonko pour mu jëfe ko. Léegi nag ñu dem ba ci biir, ñu gis ni yéeney Ousmane Sonko, son excellence, jëfewul yooyu la tànk. Léegi nag Ousmane Sonko bi jommoon na politique, Ousmane Sonko bi nga xamante ni dafa toogoon daan ni kii di son excellence moom sax moom a gën a jub, son excellence mii ma fi teg, kon man rus naa jaar ci tànkam di ko gor, man duma politique, waaye nag dama koy accompagner ci gouvernement am. Ñu dem ba benn moment, son excellence di teg acte politique, maanaam Ousmane Sonko xam ni kii maa ko fi teg, tey mi ngi teg ay acte politique, man tamit du ma ca des ginnaaw, ndax man Ousmane Sonko ku ma xam ci politique nga ma xamee. Bañ na ko ba bañ sosee Pastef 2014, bokk ma ca woon, sosuma ko woon, mais gis sama jub, jubbal ak jubbanti ak sama mun politique moo tax ñu ne ma kaay nga nekk ci boppum Pastef les Patriotes. Gis sama doxalin moo tax ñu wóolu ma, jox ma Pastef les Patriotes. Ñu ni ci jamonoy Abdou Diouf, Abdou Diouf kan la amoon comme opposant? Ñu ni la Abdoulaye Wade la amoon comme opposant. Ñu jógee foofu ne la Abdoulaye Wade kan moo ko gënoon a sonal? Da nga naan kii di Idrissa Seck, à part Macky Sall. Léegi nga ne Macky Sall kan moo ko gënoon a sonal ci wàllum politique? Da nga naan kan la? Ousmane Sonko la. Léegi Ousmane Sonko moomu noonu ñu ñëw ba politique yeggal ko fa mu yegg, ba mu teg fi son excellence, son excellence di teg acte politique, mu ni man tamit damay teg samay acte politique. Te ki nga xamante ni tey dafa am ba pare ak ki nga xamante ni day dem di wuti ji, dafay am différence. Ma xamal leen ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lii mu def nii lu baax la, parce que sénégalais yi dañ ciy gis seen bopp. Lii mu def lii lu gën la, parce que sénégalais yi dañ ciy gis seen bopp. Waaye moom moo toogoon ni moom dootul inauguré ti. Moom moo toogoon ci élection présidentielle yi, ñu def ñaari convoi, convoi bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak convoi bu Ousmane Sonko. Ci convoi bu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko moo jaaroon côté yii. Léegi lan moo tax tey moom mu dem ba toog ci donkaasi gi? Bu fekkee ni tournée économique ci côté bii, ma foogoon ni da ko waroon a bàyyi premier ministre am. Bu fekkee ni Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, boobu mi ngi dox ba tey. Loolu laa jàpp, parce que campagne yi ba ñu génnee prison, dañu Ousmane Sonko da ko wutal ay nit, wutal ko ay carte, nit ña déplacé wu ñëw di leen xaar. Ousmane Sonko ni mbooloo mii man du sama mbooloo, mbooloo Diomaye la. Rocceeku dugg ci otoom ba ko mu dem. Diomaye doxal, son excellence moom mu dem ñibbi këram. Ñu xëy suba war a politique, kii ni dañuy jaar gauche, kii ni dañuy jaar droite. Léegi kay jaar gauche la muy wax, kay jaar droite moom tamit même kàddu yooyu lay wax. Léegi nag kay jaar gauche wax kàddu yooyu, kay jaar droite wax kàddu yooyu, ñoom ñaar ñu dem ba tase. Tase ci lan? Élection présidentielle, mu wutal ko 54,28 %. Léegi ka mu tegoon ca 54,28 % yi, dem ba mu yàgg mu ni moom bokkatul ci 54,28 % yi, day wutali yi fi boppam. Ñu ni ko lan lay wutali? Mu ni day wutali ñi nga xamante ni bokkuñu woon ci projet bi, gëmuñu woon Sonko, gëmuñu woon projet bi, gëmuñu woon seen démarche. Léegi nag ñooñu noonu, Abdou Khadir, 54,28 % ñoo voté woon. Léegi day des 46 %. Léegi 46 % yooyu noonu, son excellence moo tourné ànd ak 46 % yi. Léegi si biir 46 % yooyu ci lay tege ngir dem élection maire, ngir dem élection présidentielle. Mais bu nekkee ne da ciy dem élection, day insuffisant, maanaam du mat. Pour mu mat nag fi ñu tollu témbe, il va falloir que moom son excellence, gannaaw ba mu ne day def tournée économique, day jaaraale ci zone yi nga xamante ni Ousmane Sonko am na fa ay nit. Te del seetlu fi muy jaar yëpp, Sonko dafay am ay nit. Léegi loolu noonu du pour dara de. Xam nga pour lan la, soxna Ndaaj? Parce que 54,28 % yi, son excellence foog mu am lu mu ci rocci ngir dem taf ko ci 46 % yi, ngir mën a ko demee élection maire, ngir mën a ko demee élection présidentielle. Rejeté, rejeté, soxna Ndaak. Rejeté.
Mënu ko. Mënu ko, mënu ko.
Non, non, tribunal, calmez-vous.
Eh.
Calmez-vous.
Rejeté.
Mënu ko.
Tribunal, S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Rejeté.
Mënu ko waaye mënu ko.
Rejeté.
S'il vous plaît. Le tribunal demande le silence. Alors.
Yéex na de. Ñu.
Wax nañ suñu soxla ba pare.
Rejeté naa ay kàddu yi, soxna Ndaat. Damay yeggale parce que dama ni la, son excellence, lii mu def nii pour askan bi yëpp la, comme ni ko Waly Diouf Bodiang waxee. Lii pour njëriñu sénégalais de Sénégal la. Mais problème bi mooy maanaam dafa jël tournée économique def ko enveloppe. Li nekk ci biir tournée économique ay politique képp la, te politique boobu noonu, pour son excellence mun a atteindre les 54,28 % yooyu, pour mu am ci dara, foog mu dem ci base Ousmane Sonko, daal leen di naxee lan. Tey day dem jàkkaarloog yaay son premier ministre ngir dem foofu seeti ji ko. Maanaam dina ci am ñu séddee ñu ne: "Ah, Ousmane Bassirou kat, vraiment son excellence, keroog la ñu gisoon ci journée bi nga xamante ne moom lañ jagleeloon les Sénégalais de l'extérieur, kaf geeg reetaan gi ak ni ko mag yow dañ doon déglu raay mboteeg raay bëy beeg raay nag bi. Kon son excellence daal mel na ni kuy dëpp te dëppul." Léegi nag, pour mu mën a am ci 54,28 % yooyu, day bàyyi fas kanam gi, day bàyyi ñàngal gi, day indiwaat reetaan gi, indiwaat bu taxawee ba mu yàgg mu ni: "Ousmane Sonko, maak yow ci oto ba ci jamonoy élection ya, maak yow ñoo doon seetaan wala ñoo doon dégloondoo raay mbote." Bu ko defee, sénégalais yi ñenn ñi mu mën leen a am ci loolu pour mën a am ci 54,28 % yi. Parce que keroog directeur cabinet bi, nu mu tuddanti, Baro, dafa am lu am solo lu mu wax loo xamante ni man yaakaar naa ni Baro ba mu paree woo nañ ko ci néeg ni ko: "Li nga wax, ndax ñun ñoo la ko wax loo?" Lu tax ma wax la loolu, soxna Ndaat? Baro dafa génne daal ni ñun sax coalition Diomaye président du woon sax pour Mimi Touré, mais coalition bi pour kan la woon? Ñu ni coalition bi dañ ko bëggoon a def pour jox ko Ousmane Sonko. Ñu ni jox ko Ousmane Sonko ngir lan? Léegi nag Ousmane Sonko comme kay moom ci élection yi, moom ci Diomaye président lañ falee Diomaye. Ñu ni nag ci Diomaye président bi la ñuy jëfandikuwaat ngir dem ci élection maire, am ci ay maire, waaye tamit ngir dem ci élection présidentielle. Ñu ni naka? Ñu ni léegi ci Diomaye président bi nañu ñooñu supposé ñu jox ko Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dina ni: "Mimi Touré, yaay dem fii, yaa ñu fay représenté. Yow Abdourahmane Diouf, yaay dem fii. Yow yaay dem fële, yow yaay dem fële, yow yaay dem fële." Léegi maire yooyu Ousmane Sonko di leen amal, parce que nee naa la fii ci biir Sénégal, Ousmane Sonko mooy joxoñ ndaak ñu fal ko, mu joxoñ Abdou Khadre ñu fal ko, ñu joxoñ ma man ma fal ba, bien vrai que ne kenn xamuma. Moo tax ñu am ay maire par défaut. Léegi nag Ousmane Sonko boobee, bu ñu ko joxoon Diomaye président, mu dem xool pour ñoo xamante ni dañ leen a teg pour ñu nekk maire, jàppal ñi noonu dañ leen di fal, dañuy nekk maire. Mais ñooñu bu ñu nekkee maire ba pare, dañuy tourner pour wol Sonko pour dem ànd ak Jomaay. Léegi gis nga, bu ñu dem àndiweeg Jomaay, ànd ak Jomaay googu ñuy dem di ànd ak Jomaay, moom loo doole googu noonu lay jël pour demee ko élection présidentielle. Léegi nag maanaam Ousmane Sonko dafay xam la ñu nar, xam la ñu bëgg a def. Ousmane Sonko dévier seen jeu boobu noonu. Ousmane Sonko bokkul wala joxuñu ko li nga xamante ne mooy coalition bi. Mais léegi nag dañoo amoon comme étape 1, réussir ñu ko, Ousmane Sonko mënuñu ko jox coalition bi, waaye dañuy xool étape 2. Étape 2 mooy lan? Dañuy dem xool benn Mimi Touré. Mimi Touré am na contact ak Macky Sall, am na contact ak Thierno Alassane Sall, maanaam opposition bi en personne, maanaam opposition bi 46 % yi, Mimi Touré am na seen contact. Te lii muy dox nii mooy mission wu taxaw ci bunt bi, ku romb mënu ma kaay àndal ak ma diw. Léegi nag te comme ni kaay àndal ak ma diw, da ngay ñëw, waaye ci kaw ñëw bi il va falloir que dañuy nangu transhumance, dañuy nangu li nga xamante ni tey mooy justice bañ a am. Waaye ndax ñi nekk ci kaso bi sax dañoo bokkaale ci 46 % yi, ñi nekk ci kaso bi, te ñoom foog ñu génn pour mottali 46 % yi. Mais 46 % yooyu noonu mënu leen a yóbbu élection présidentielle. Léegi nag li muy def mooy rocc ci 54,28 % yi. Léegi nag rum ci rocc taf fële. Loolu moo nekk maanaam deal 2. Première bi moom jàllul, léegi deuxième bi mooy lii. Léegi jàpp leen ni ba léegi ci Ousmane, ci son excellence, ba léegi ci tournée bii nii dafa bëgg a rocc ci 54,28 % yi. Bis boo leen ko comprendre, doo leen sonn. Dina dem photo ak son yaay premier ministre di, voilà, Khady Ngom. Dina dem photo ak moom, dina dem reetaan, dina dem foofu noonu, dina kaf, dina foo, dina reetaan comme nam ko defee woon ci journée bi nga xamante ne moom lañ jëloon jagleel ko les Sénégalais de l'extérieur. Ndax lan? Xam na ne mbir mi fas kanam du ko faj, xam na ne mbir mi neutre du ko faj, xam na ne mbir mi bañ a wax du ko faj. Mbir mi li koy faj mooy am na ci ñoo xamante ni gaaw nañoo gëm ni ñoom ñaar dara amu fi. Comme kay dara amu fi, moom Jomaay Sonko, Sonko mooy Jomaay. Moom la bëgg nga di ko wax, ma di ko wax, ñi ñuy seetaan di ko wax, ngir mu jël ko bëgg koo def ci suuf. Waaye bu génnee ci kaw ni leen Jomaay Sonko, Sonkoy Jomaay, bu duggee ci suuf jéem a xool nan lay ratisser terrain am, jéem a xool nan lay tegee ay acte politique am, jéem a xool nan lay def ba dépasser fii mu toog. Ndax dañuy wax ni politique du ëmb, day wasin. Mais problème bi moo nekk ni Ousmane Sonko ay acte politique am lay teg, maanaam day organiser ay ndaje di leen xamal kan mooy Jomaay. Léegi Jomaay di organiser ay mbir ci suuf ngir jox ko Mimi Touré, ngir di jéem a xool nan la ñuy def pour setal seen der. Mais problème bi moo nekk ni Sonko dafa dugal Jomaay ba pare, ak son excellence la dugal ba pare. Léegi nag pour mu set, pour mu setaat, pour Sénégalais yi gëmaat ko, pour Sénégalais yi jox ko lañ ko joxoon, du yomb. Léegi jàppal ni moom, au lieu mu dem defi politique am sax, day jéem a ragg deram comme ni Ousmane Sonko daan def ak ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon ci élection législative yi. Day dem ci benn gox wala benn gox goxaat, wax fa une heure de temps xam-xam, jël benn 5 minutes sànni leen pic. Ñoom bu ñu ñëwee, au lieu ñu wax xam-xam, dañuy ñëw di jéem a répondre pic yi leen Ousmane Sonko di sànni. Bu ñu demaatee ci beneen dëkk, Ousmane Sonko waxaat xam-xam une heure de temps, jëlaat 5 minutes sànni pic. Léegi ñoom aussi, au lieu ñu ñëw wax xam-xam, dañuy ñëw di répondre ci pic yi nga xamante ne Ousmane Sonko sànni na leen. Léegi fi ñu tollu témbe, jàppal ni son excellence politique am sax dafa xaw a taxaw tuuti. Li tax mu taxaw a taxaw tuuti, da cee daal di bokk ni fi ñu toll, au lieu mu teg ay pas yu ko jëmale kanam, day jéem a teggi tuuma, alors que ni teggi tuuma googu mooy takkal boppam, parce que teggi tuuma googu noonu muy teggi tuuma, kon sénégalais yi dañ naan kon am na lu am ba muy jéem a di teggi tuuma. Tournée bii nag ñu ngi koy rafetlu bu yemee ci politique kese. Leneen aussi, Abdou Khadir, foog nit ñi xam ko. Waly Diouf Bodiang démb dafa wax lu am solo, di nga ci ñëw. Kon merci beaucoup Abdou Khadir, bëgg naa la.
Jërëjëf.